Parce que moo indi woon coowu yonent Yàlla Daoud ak Suleymaan. Parce que Daoud moo jur Suleymaan. Ñoo bokk sax ci onde yu ñuy émettre, mais seeni longueur d'onde bokkul. Looloo tax fa fahamnaaha Suleymaan wa kullan aatayna xukman wa ilman. Bi ñu demee ba Suleymaan di dégg lu Daawuda déggul, Daawuda mënu ko woon muñ, mu soppi affaire ba xuloo. Xuloo ba yegg na ci wax yonent Yàlla Suleymaan ni ko xaalis bi fi nekkoon yépp foye nga ko ndax sa coro yi. Wala lu toll noonu, ku day ni Suleymaan, bàyyam bi ko jur di ko wax ni ko xaalis bi fi nekkoon yépp foye nga ko ndax sa coro yi. Te bi mu koy wax loolu booba Suleymaan mu ngi yëg ni baayam Daawud tëdd na ak doomam, te moo am lu mu rus tax waxu ko ko. Xoolal loolu, ndax dafay am ñu nga xam ni dañuy defe ni seen doom waru leen raw. Waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu ñu nekk ci kippaaru gi ñëpp, di leen ziyaara tey. Wax ne bu dee teeñ bi nga xam ne moom lañ fi dugal mooy vidéo bi, mu mel ne sëriñ bi di wax ci yonentu Yàlla Suleymaan ak Daawud, nga xam ne lii nga xam ne moom lañu gis ci vidéo bi moom, bu fekkee ne ca dëgg-dëgg lii mooy wax ji, kon wax ju juunu la, njuumte lu rëy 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 la, wax ju doy waar la. Jëru sax ñu naan ndax daa mi ngi ci ay téere ak ay israiliyaat ak déedéet, ndax ab yonant moom yaakaar naa ab jullit daa war a fere ijji ci kan mooy ab yonant, ab yonant li muy def ak lu mu dul def. Loolu moom même boo ko jàngoon ci téere war ngaa xam ne ab yonant ca dëgg-dëgg nag am na yoo xam ne jomm na ko, du ko def. Kon wax ji nekkul ci ndax mi ngi ci ab téere rek newul ci ab téere, ndax nekkul ne lépp lu nekk ci téere rek daa wér. Man ngaa sax wax ne genn wàllu li nekk ci téere yi sax man ngaa wax ne est-ce que lu wér la genn wàll ga. Kon bind nañ ko ci ab téere moom loolu du ay wax, waaye ab yoon loo xam ne tey jii ku ko xooloon ci sa bopp xool ko ci say kilifa mu juunu, kon loolu ab yonent taxut di wax. Ak lu mën a xew daal mooy li alxuraan doon wax watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabr. Loolu it nag day am solo ci ab ànd ak foo mën a askanoo, doonte da nga ne ci tasawuf laay askanoo. Boo gisee ñenn ñoo xam ne ay boroomi mbooloo lañu, ay nit topp leen ñuy askanoo ci tasawuf, def loo xam ne ca dëgg-dëgg njuumte lu rëy la, loolu it nag lay dëgg mooy bañ caa nekk di raay raay la ka di rafetal, wax dëgg Yàlla, ndax loolu mooy tax ab ànd jaar yoon. Nekkul ne rek ne boo gisee ku ñuy wax ab salafiste wala tur yooyu ñu leen di wooyee, léeg-léeg bu tuddee dara teg ko ci kaw kilifa ku mbooloo topp, dëgg ñëpp jóg wax ci naqarloo ko ak nangam, te kilifa googee moom bu jógee laal loo xam ne àqi suñ borom rek lay doon, ndax lu ne dégg nañ ko fi. Dégg nañ borom mbooloo gis ay jigéen ñuy jàng, ay jigéen ñoo xam ne ñu yëkkati seen kàddu, ñu gis ko mu taxaw ne loole jigéen ñee def, ñenn ñi naan jigéen warut a yëkkati kàddoom nangam nangam, mu ne Yàlla ñimewu leen cee bugal, mu ne Yàlla ñimewu leen def dara ca loola. Mu àgg ci ne bu ko Yàlla di def di yàqu, bu ko Yàlla di def di yàqu. Loolu kuy seetaan yenn vidéo yi da nga koy gis, maanaam daal jigéen ñi yëkkati seen kàddu, mu ne bu leen ko Yàlla jàppee bis penc yàqu. Waaw, xam nga suñ borom yor ay mbindeefam nga naan bu defee nangam yàqu, loolu lu ko gën a rëy amut, te loolu àqi suñ borom la. Gis nañ fi tamit ku taxaw di wax naan bu Yàlla defee nangam ma xeex ak moom, ay kàddu yoo xam ne Wax dëgg Yàlla, loo xam ne buñ ko yëkkati woon jëmale ko sab sëriñ bi nga yaakaar, nga jóg di xeex lu nga dugg ci, ñu teg ko ci àqi suñ borom subhaanahu wa taala, léeg-léeg ñu teg ko ci ab saxaaba, léeg-léeg ñu teg ko ci ay yonent, léeg-léeg ñu teg ko ci jëmmi lislaam ci boppam. Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu ku ne xam na ne xaw naa doy waar. Waaw, kon nag ca dëgg-dëgg daal, bu fekkee dañuy waxante dëgg, léeg-léeg bari na ay njuumte yoo xam ne mu bàyyi ko ci ay nit ñoo xam ne mbooloo da leen a topp. Moo xam nag ci tarixa bu ñuy mën a bokk, bari na ci tarixa yépp daanaka léeg-léeg nga gis ci kilifa wax waxin woo xam ne doy na waar. Nag lay dëgg te dëgg daal mooy nag yëfi moom li ñaan balaxa zeylu sabaax, ma ngay jëm foo xam ne bu fa àggee, moom dana doy waar. Kon nag ñi nga xam ne ay mbooloo dañ leen a topp, te wax dëgg Yàlla ku yëkkati kàddu jëmee ci ñoom, mbooloo mi di waaj a rey seen bopp, te ñoom seen jëmmi bopp léeg-léeg ñuy laal àqi suñu borom wala àqi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ak ay saxaab wala ay tabarkàlla ay yeneen yonent, loolu moom jàpp naa ne jërul sax di jéem a rafetal. Loolu moom jàpp naa ne warees na koo naqarlu bu baax a baax a baax a baax, ndax nag nit ki moom Yàlla la war a jiital ci lépp. Loolu nag dana di jóge ci côté yu ne, dana di jóge ci côté yu ne. Waaye bu fekkoon ne yem nañ ci bu ñu wootee ne dañuy gàmmu, ndax nag am na lu am, mooy ñi nga xam ne dañ naan gàmmu dagan nag dëgganut, ba ci boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo nangu ne gàmmukat lu dagan la, luñ mën a jële tuyaaba, dañ koo tënk. Bu dee Alaaji Malik Si mii mu Sénégal, yal na Yàlla doole koy ngërëm ak leer, gis nga li mu wax, waaw, ida lam yakun naxwal xaraami udul la wax. Bu fekkee nag lu araam du ci dugg, te bokk na ci lu xaraam mooy woote gàmm mu ne dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne day jur fitna, wala kàddu yoo xam ne day laal ak suñ borom wala nangam, wala ay xulo wala nangam, te nga ne yonent bi nga wooteel, loolu kon day jëm fam doon bañ, kon mu dajee teg charte. Bu dee Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, taasimuhu bi sunna la wax, nga ne ñu ku ci nekk da nga koo tënk ci ab charte. Ba ci yenn ci boroom xam-xam yi nga xam ne dañ koo nangu, lu mel ne ñoom Ibn al Hajar al Asqalaani, ku ca nekk buy wax, al Haythami, an Nawawi, ku ca nekk rek buy indi dara di ko wax, da nga gis ne day wax kat ne bu fekkee ne mooy nangam, mooy lele aw ñam ngir jëmmi Yàlla, waxtaane jaar jaar yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag léeg-léeg nga gis nag wax ca dëgg-dëgg lu ñu woote ne dañ ko wootal yonante bi di ko tuddee gàmmu, da nga xam ne sori na yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag xam naa ne lay dëgg te dëgg mooy nit ki loo ànd ànd ak moom, lu mu nekk nekk sa kilifa, loo bokk bokk ca tariixa ba, wala ngay askanoo ca tasawuf, wala ngay askanoo ci association islamique bu mu mën a doon, moom bul sukkandiku foofa, del sukkandiku ci dëgg rek, del sukkandiku ci dëgg. Ku bokk foofu boo waxee loo xam ne daa juunu, na ko ñëpp naqarlu, xam ne lii njuumte la, jubbanti ko. Noonu la ab ànd di dem, watawaasaw bil xaq, noonu lay demee. Waaye nag bu fekkee ne yow sa kilifa gi nga am, nga xam ne doomu aadama rek la joo xam day juum, bu ñu yëkkatoon ay kàddu teg ko ci kawam mu metti la lool, coow li daal di bari, te moom nag muy yëkkati ay kàddu di laal ak Yàlla wala ak ay yonant, te deesu ko wax dara, te dëgg-dëgg loolu day nekk ànd boo xam ne àndub jeyante rek lay doon. Kon lu bari dañ koy ñurum ci suuf, duñ ko nangoo wax. Kon boroom xam-xam yi ci boppam ak fu ñu mën a askanoo, nañu sàmm ak Yàlla, di sàmm ak yonant bi, ba képp ku jóg wax ca lu juunu, nañ amee fitu bu doon keneen moo jóg wax dara, ñu mën a jóg mën a leeral nit ñi, au lieu sax ñuy dal ci kaw wala dara, waaye ñu leeral nit ñi lay dëgg ak lu dul dëgg. Loolu nag ca dëgg rek gis naa ne lu jaadu la. Te waccandiku wattandiku feelaa far wala diw mi kàddoom gi feelu jóge te moom laa àndal wala nangam, fu mu mën a bàyyi koo, dëgg moom dëgg rek lay doon. Wallahu a'lam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daara ji ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax, di nuyu waa kër gi yëpp, ñaan suñu borom defal leen jàmm te defal ñu ko, defal leen tawfiq te defal leen saadatu daare ni boole ñu ko defal. Ñaan suñu borom mu defal ñu wéru yaram ak wéru ruux. Ñu ngi ndokkeel mboolem jullit ñi ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne génn nañ ko fan yi. Di ñaan lépp loo xam ne def nañ ko ci xeeti jaamu Yàlla, suñu borom nangul ñu ko ginnaaw ba mu ko jotale Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu mel ne ca xew-xew boobu am na wax yu fa jib, wax joo xam ne mi ngi génne ci sëñ Moustapha Sy, nga xam ne yaakaar naa moo jiite Mustarshidin wal Mustarsidaat. Wax joo xam ne dafay junj ne yonent Yàlla Daawud dañ ko tuumaal njaalo. Awalan wax jooju, bi maanaa da nga koy romb lu bëree bëri ak yu mel noonu ci kutubu tafasir ak yenn téere yi si rey ak yeneen téere yi. Waaye wax yooyu li ci borom xam-xam yi wax rek mooy dañ naan wax yooyu ay israiliya la, bi maanaa wax yi wérut, Noonu lislaam yi ñoo ko ci dugal ngir xeex lislaam. Moo tax boo demee ci benn téere bu am solo boo xam ne ñu ngi ko tuddee Aqaa'iq ani tasawuf, daa mel ne am na ay jamono mas naa ko fee dugal. Téere la boo xam ne dafay wax ci tasawuf, téere bu am solo ci képp koo xam ne yaa ngi gëstu ci wàllu tasawuf. Boo demee ci mujjug téere ba, ma nga ci junju das bi maanaa dugal ci xam-xami lislaam yi xeeti xam-xam yoo xam ne dañ ko ci dugal te bokku ci, ku ci mel ne kutubu tafasir yi wala téere xadis yi wala téere taarix yi wala lenn ci téere yi sufiyanke yi. Mu cay leeral ne lislaam bi mu nee bërit jóg ba léegi dafay jàmmaarloog ñoo xam ne ñoo koy xeex, te muy ay noon yoo xam ne yu mat ay noon lañ, te mooy naafiq yi ci yahud yeeg nasaraan yi. Lislaam nag ba muy doog a ñëw moo taxoon mu doon xeex ak ñoom. Ba mu demee ba ñoom mënatuñoo àttan lislaam ngir xeex ak moom, ndax lislaam ñi forcé nañ leen ñu dugg ci. Dafa am ñoo xam ne dañ cee dugg ci dugg ni ñàkk pexe, mooy forcé gañ leen forcé. Te loola mooy li ñuy tuddee yahud yi. Am na ci ñoo xam ne dañoo dugg ci ak ñàkk pexe, ba tax na nag ginnaaw dugg nañ ci te amuñ doole jàmmaarloog moom, ñu ne nañ xeex lislaam ci fexe rewte reen yi. Bu ñu rewtoo reen yi rek, bu yàggee garab gi dana daanu. Loola mooy di fexe ñaawal aw turam, fexe dugal ay abatil ak ay xuraafaat ci xeeti xam-xami lislaam, ci xeeti tafsir yi wala ci xadis yi. Léeg ñu indi benn xadis boo xam ne dañ ko askan la yonent bi, wala ci taarix ñu indi ci benn histoire boo xam ne ca dëgg-dëgg daal buñ ko appliqué loola dafay ñaawal derub lislaam, wala ci téere tasawuf yi ñu indi ci benn xissa boo xam ne dafay ñaawal derub lislaam ndax wax ja ak nam mel. Bu dee ci téere tafsir yi nag ci la gën a bari lool ak ci téere taarix yi. Bu dee ci téere tafsir yi, mu ne lu baree bari nga gis ñuy jàng ci téere tafsir yi li ñuy tudd ay israiliyaat, bi maanaa ay israiliyaat. Loola mooy lan? Mooy yahud yi nga xam ne dañoo dugg ci lislaam, te ba ñuy dugg benn ci ñàkk pexe tax ñu duggoon ngir ñu not leen, wala ba ñuy dugg sellaluñ. Waaye xeet yi nga xam ne dafa nekkoon ndax ñoom dañ doon xeex seen yonent ak di ko tas, maanaam di taxwil seeni téere, di ko taxriif, di ci dugal lu ca bokkut. Bi ñu ñëw ci lislaam nag, loola ñu indi ko daal di koy dugal ci lislaam ngir bëgg ko cee boole. Yooyu bokk na ci li ñuy nett li ñoom yahud ya nga xam ne léeg-léeg da nga koy gis ci téere tafsir yi, ku mel ne téere imam Tabari yi indi na ko ci tafsiram ñu tafsir suuratu Daawud, ñu lay wax saab, ba muy àgg ci wa hal ataaka naba al qasm, ma nga fay indi xissa boobu mel ne lu koy saxal. Léeg-léeg boo demee ci xissa yonte Yàlla Yuusufa ak yeneen yu demee noonu, da ngay gis lu mel ne israiliyaat yooyu di ci ñëw. Rawat na israiliyaat yi nag dafay waral dafay nekk loo xam ne dafay jam aqida, lu mel ne la ñuy tuumaal yonte Yàlla Daawud ne dafa feebar ba sax yi di ko lekk ak yeneen yu demee noonu, ak sàkku gam doon sàkku ndaw saak ak yu demee noonu. Loola ngay gis ñu di ko indi ci seeni téere di ko nettali. Boroom xam-xam yi daal dañoo wax ne li war ci jullit mooy mboolem xeeti israiliyaat yépp mun sànni ko ca àll ba te jàpp li nga xam ne mooy al mu'tamad ci kutubul islam as saxiixa. Kon lii nga xam ne sëñ bi nettali na ko, dañ koy boole ci israiliyaat yi nga xam ne boo demee ci tafsiru Tabari da nga ko fi fekk, wala nga dem ci yeneen téere kutubu taarix, taarixul islamiya, ca lay daal di dugg rek. Bi maanaam amul cëslaay ci maanaam wérut, donte am nañu ko saxal waaye layal ko du yomb. Bi maanaam donte am na téere yu ko saxal waaye layal ko du yomb. Jërë ngeen.